Maam Daara, sant Dieng, dëkk quartier Santhiaba Nord, en face de Palais Djily.
Man maa ngi jógee Médina Salaam, tudd Aruna Ba.
Faat Bintou Gueye, quartier Montagne laa dëkk.
Man la Omar Sow, Daaru Njaay laa jóge.
Parce que ñun ñi tey jii, képp koo xam ne yaa ngi toog fi, am na looy dund, dund bu metti ngay dund. Ñi yor gumba yi sonn nañ, lafa ñi sonn nañ, bàyyi ma yi sonn nañ. Ndaxte tamit boo yoree sa handicapé dem ci marché bi di yalwaan, boo amee 2000 tey, boo ëllëgee doo ko am, jafe-jafe dugg la. Gumba yi tamit bu ñu yoree tey jii yor seen soxna, boo dee góor, soo dee jigéen tamit nga yor sa borom kër, dooleem néew na, dangay sonn lool di dund dund yu metti. Fii nag gisuñu fi benn jafe-jafe bu metti, yéen ñu ñuy jox xaalis.
Maa ngi leen di xamal ne li ngeen di def nii bariwul ñu koy def. Yeboo ma wax ne fii rek la am.
Man mi ngeen ko jox, sama doom dafa feebar, maa ngi si 15 at, ñu may laaj 7 millions. Maa ngi si sama 15 at ci sama doom jooju. Fii mu ne xaalis bi ni ngeen ma ko joxe tey jii, maa ngi war a def analyse, man Ndar laay demee rendez-vous, ndax Dakar def naa fa traitement 8 at, ñu ma fay laaj njëkk a laaj 3 millions, ma jeexale foofu, ma dikk Louga jeexlu fi, ñu yóbbu baan ma Ndar. Ndar maa ngi si sama 8 at, ñu may laaj ay millions, weer wu ne damay dem rendez-vous. Fii may wax ak yow, samay analyse mi ngi ci samay loxo, samay écho mi ngi ci samay loxo, ma war kaa defalaat sama doom doog di dem Ndar, te sama doom mi ngi si 32 at. Kon lépp tim sant Yàlla bu baax la rek, ndax julli dëgg dafay am natt. Ku amul natt rek baaxoo, ndax sa xëyee ba ngoon jot te amoo benn natt, yow war ngaa tiit ci sa borom. Te man natt bi ma Yàlla jox, damaa yaatal sama téeñ yenn ko bu baax a baax, sant Yàlla bu baax a baax, julli ci yoneen bi sang-sang yi. Ndax defe naa daal ku am sa géttu xar tey jii, soo si bëggoon ndawal xar mu la neex ngay jël. Kon su ma jabootee, Yàlla mënoon naa def sama man ak sama borom kër ak sama njaboot ñëpp, Yàlla def leen noonu, wante Yàlla ci yërmandeem ci kenn la ko teg. Ma koy nangu nag ak sama 17 loxo.
Waaw, man dama am ay jafe-jafe rek, dama feebar depuis 4 at daal maa ngi faju. Faju naa nag ba sama alal jeex. Ah, tey nag ma dégg fi ndimbal, ma ñëw fi. Kon nag maa ngi sant Yàlla, di leen sant, di sant Baye Mokhtar Fall. Wax dëgg Yàlla, koo xam ni mënoo nit dimbali la, kooku Yàlla rek moo ko mën a fay. Kon nag yéen, yal na leen Yàlla fay.
Man mi di wax ak yéen sax handicapé laa yore, damay yalwaan soog a lekk, damay def dugg fu ne soog a lekk, sonn bay bëgg a dee. Benn doom bu góor laa amoon, gannaaw Yàlla ak yonent bi mooy dimbali, ma ngi ca kaso ba ñu téye. Aw ma kenn koo xam daf may jàppale, damay daw bay bëgg a dee. Kon tey lii ma yor dafa mel ne tey damaa nekk si àjjana. Sama xol nag dafa fees sax, bu ma waxee may sama rangoon dafay tuuru daal. Waa di leen ñaanal nag wér-gu-yaram ak yéen ñëpp.
Am na solo lool, ndax tey su ma la nëbbuwul, sama kër dépasse sax wucc ma ko. Bi may ñëw fii sax damaa leb paas, wallaay. Kon nag yàlla na leen Yàlla fay. Ñi koy defit, yàlla na leen Yàlla fulal lu bari, mu ànd ak barke. Kontaan nañ torop, kontaan nañ.
Lii ñu ma jox tey jii, maa ngi war a defi analyse 10,500 war a defi rajo. Kon lii ñu ma jox, kontaan naa ci trop, ndax am na fu ma féete bu baax a baax, am na fu ma féete baax a baax. Ñoom ñi ni jox xaalis bi nag, mbooleem kuñ ko jox rek tey jii sa xol sedd na, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Ñi ngi sant bu baax ñoom ñi ñu koy jox nag, yàlla na leen Yàlla yokk ban yëg ko ba ban ñu koo jox lu bari. Yéen ñi koy séddale tamit, séddale bi jub na, aw na yoon, wax dëgg Yàlla. Ndax kenn ku ne dafa toog sa kër, ñu woo la téléphone ci kaw sutura ak teraanga, joxin bitim leer na.
Dama demoon ci kii Baye Muxtaar Fall, ma wax mu jël sama carte d'identité. Léegi ma wax ko sama tur ak lépp, mu daal di koy jël.
Dañ leen di ñaanal rek, Yàlla na taxawaay bi yàgg, Yàlla yokk leen nag ba njëg ko.
Kon Yàlla subhaanahu wa taala la mu santaane, yéen ngi ci kawam, yéen ngi ci biir. Ñi sa xaw tamit, ñi nga xam ne ñooy joxe xaalis ba, nañu xam ne ñoom ñooy première. Ñoo ngi leen di ñaanal fu ñu mënta toll, Yàlla defal leen jàmm. Fu ñu mënta toll, Yàlla leen Yàlla yokk. Bu ñu amee tey 10, bu ëllëgee nañu am 1000. Ndax ñun kat suñu sañoon ñu am saawaan baawaan, ndax ñun kat ñu ngi dulli seen doole. Ñoom na xam ne nañu xam ne baa doole yi kontaan nañ ci ñoom. Nañu xam ne li ñu joxe tamit egsi na, alal bi ñu joxe egsi na, joxe nañ ci yokk ci jub lañ ko joxe, joxe boo xam ne amul ségrégation lañ ko joxe. Ñañ ko téye nañu xam ne ña ñuy jox la jëfalante ñu jub lañu. Bu fekkee ne bu ñu déggee sama baat bi, nañu xam ne seen alal bi naka saayul. Nañu dolli baadoole yi, ñu ngi kontaan ci ñoom. Alal baa ngi egsi ci baadoole yi.
Baadoole ñu ngi kontaan ci ñoom bu baax, ñu ngi leen di ñaanal. Ñaan googu Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla ko Yàlla nangu. Bu ko nangoo, Yàlla na ko Yàlla na ko hulani bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.